Maaleykum, madame Seck la. Madame Seck moo ñëwaat ci waañam. Waaw, madame Seck day defar tey préparation korité. Xam nga korité li ci ëpp yëpp ay ginaar ngay soxla. Waaw, mu bëgg a defar vermicelle am. Vermicelle baa ngi nii, ci naar yi la am. Mooy vermicelle bi am couleur yi, dafa rafet. Waaw, bu njëkk ba dama ko daan defar def bu weex, di wut ay kay food color di ko def couleur yi, mais léegi dañ koo defar boo xam ne nii lay ñëwee, am ay couleur am. Dinaa ko soxla pour vermicelle bi ak cube ak olive, raisin sec, olive noire ak mix vegetable ak persil chinois, persil naturel ak beurre. Lii laa soxla pour sama lii vermicelle. Waaw, lii mooy samay épices yi nga xam moom laay soxla pour samay ganaar ak yooyu. Léegi nag lii kii laay defal fried rice. Fried rice bi démb dama ko defaroon, mais juste rek dama ko defaroon sinap, mais gars yi dañ ma woo démb ba tey ne il faut ma defar ko, dugal ko ci YouTube bi, parce que ñu bari dañuy bëgg korité, dañuy defar tuuti ñam boo xam ne dafay ànd ak ceeb. Moo tax ma lii ko. Fried rice bi nag lii laay soxla, nen. Waaw, lii ñeenti nen la, ça dépend ci ku ci nekk rek looy togg. Lii ñeenti nen la. Lii shrimp la. Waaw, lii kii la, poora ak thyme ak rosemary. Lii nii carotte la. Ñànkatang bu ma togg ba pare la, mais ñànkatang bi boo koy togg juste da ngay fexe ñànkatang bi bañ a tooy. Gis nga yax bi du mu génnee nii. Soo koy togg da ngay def ndox bu yem, ndax xam nga yii yëpp nga ciy def mun na génnee ndoxam. Waaw, moom laay loolu laay préparé tey pour korite gi. Léegi nag dama dem jënd ginaar yu ndaw yi, mooy Tyson chicken yu tuuti yi. Waaw, mais boo koy lakk danga ciy bàyyi, parce que dama koy lakk ci fourne bi. Su ma koy lakk ci fourne bi dama ciy bàyyi der bi, ndax moom mooy tax affaire bi bañ a yóbbu juusu ganaar bi, mooy jus bi nga xam ne mooy génn ci ganaar bi, pour mu bañ a wow ci taal bi. Moo tax da nga ciy bàyyi der bi, parce que ginaar yi dafa ndaw. Yi nga raxas naa ko ba pare, ubbi yëpp. Waaw, ginaar yaa ngi nii. Après dinaa leen dugal picc bi. Am na Sam's Club te dafa yomb, macha Allah. Yi nga dafa ndaw comme pigeon. Ginaar bi nii la toll, mooy ginaar yu ndaw yi, te dafa neex a togg na, dafa gaaw a ñor, macha Allah. Kon ñu jublu ci suñuy ginaar. Léegi ma jublu ci samay ganaar. Ganaar yi nag, waaw, lii dama amoon persil chinois bu ma dëbboon ak laaj. Gis nga bi ma ko dëbbeeg léegi mat na un mois, mais couleur bi du changé, parce que bu ma amee persil chinois nii, xam nga du chaque jour nga mun a dem di jëndi. Damay jënd lu baree bare ak persil vert bi, daal di koy dëbb, def ci laaj, def ci huile d'olive. Ah, dëwlin bi nga ciy def nag moo tax couleur bi du changé. Léegi dama ko soxla ci sama ginaar lu bari, moo tax tey damay utiliser salibase, mais il faut ma jëf persil bu bari parce que dama koy lakk ci fourne bi. Léegi def sama kaani, parce que ñun dañoo bëgg kaani. Daati def laaj, dolli sama laaj, ñun dañu bëgg kaani. Waaw, def sama sel rose, daa def sama poobar tuuti lu yem. Waaw, léegi nag daati ci jaxase bi limon pepper la, mais limon bi dafa neex, mun nga ko def ci say yaasaak yooyu yëpp. Léegi dama ciy def limon pepper pour bëgg ganaar bi saf, comme ñànkatang lay àndal. Léegi ma daati jël sama salibase, daati ko ciy def, parce que dama soxla persil, moo tax ma dëbbaat ko pour dolli ko ci salibase bi. Waaw, xam nga salibase moom am na épices yëpp, moo tax juste rek bii laa ciy def ndax mu jox ko goût bu neex. Salibase moom dafa am épices yëpp, am na sooyu soja yeeg yëpp am na ci ba pare, ndax dañ koy dëbb chaque jour préparé ko. Waaw, mais bii dafa am yëpp, gis nga lépp la am, lépp looy soxla rek la am. Waaw, moo tax ma dolli ko ci pour lakk bi gën a neex. Léegi su ma defee nii, diw sama ganaar ba mu tooy. Waaw, sama mariné pare na. Gis nga même ñi may jaay guitare basse bi, loolu laa lay wax. Su dee da ngay dolliwaat, doo dolliwaat ay xorom ak soy soja, juste xorom ngay dolli, mais soy soja ak yépp doo ko ba sax am na ko ba pare. Léegi dama ko defar naa ko ba pare, damay ñëw nag daal di jublu samay ginaar. Li nga ginaar yi Dagg naa ko tuuti, waaw, ndax sauce bi dugg ci biir, macha Allah, dugg ci biir, dugg ci biir der bi. Moo tax ma ciy bàyyi der bi, ndax ma am ay poche yu ma ko mën a def. Waaw, defar naa ba pare. Damay def léegi sama beurre ci ganaar yi, sànni ci moom. Ak feebar bi, du ñu génn ci bikki di naan dañuy barbecue, surtout ñi dëkk New York, nga xam ne du ñu génn fan yi ci mbedd mi naan dañuy barbecue. Su la neexee mun nga koo def nii rek. Soo ko defee nii ba mu saf, nga daati koy jël nii, rangele ko ba mu yegg par benn benn nii. Soo ko rangelee nii ba mu yegg, nga daati koy tàllal nii, daati koy dugal ci sa four. Mais boo koy dugal ci four bi, doo ko, da ngay muur foyal, da ngay jël foyal nga muur ko. Soo muuree, gis nga dafay saf, affaire yi dugg ci ba mu yegg. Gis nga ganaar su ko defee nag, soo ko muuree ba nga xam ne sa ginaar, mais boo koy muuree 15 minutes nga koy togg nag, ginaar yi dafa ñor, 15 minutes nga koy dugal ci four bi. Soo ko génnee, nga saaf sa ginaar ba mu saf. Soo ko saafee, sa mariné bii desoon, nga dolli ci sa beurre, dolli ci beurre, daal di koy diw ci kaw, dugal ci four bi. Même chose lay doon, da ngay dégg jàmm. Ñi nga xam ne mënuñu koo lakk, mais man dama koy lakk parce que man lakk bi laa gën a bëgg. Waaw, bu la neexee nga def ko nii ba mu yegg. Ñi nga xam ne mënuñoo génn ci génn biti di lakk, danga koy jël rek daati koy def nii. Boo defee nii, daati muur ak foil aluminium, dugal ko ci four bi. Soo dugalee ci four bi ba mu 15 minutes, nga génnee ko, jël sa desitu mariné, diw sa beurre, saaf say ganaar ba mu wow, jël sa desitu mariné, daati dugal ci sa kii, dugal ci sa four. Soo ko dugalee ci sa four ba pare, wut sa ñaari xal, ñaari këriñ, teg këriñ bi ci gaz bi ba mu ñor. Soo ko dugalee ci four bi ba nga xam ne xonq dugg, mariné bi gën na ci dugg, nga jël sa ñaari xal, jël ñaari xal yi, daati gas digg bi nii. Soo gasee digg bi nii nag, nga koy def nag xal yi ba mu xonq, nga gas digg bi nii, daati teg xal bi nii. Waaye que saaf nga ko ba pare, daati jël foyel muur ko, sànni ci tuuti dëwlin, nga gis mu simok ko. Ginaar bi day saf lakk te doo dem ci mbedd mi di ko lakk. Pour ñi nga xam ne dañ ko bëgg a préparer waat tamit korité, nga xam ne dangay am ñaari façon. Léegi ma commencé sama fried rice. Nga damay jël huile d'olive def ci, jël ñeenti nen bati ko, daati ko ciy def, parce que lu ndaw rek laay togg, ça dépend ci ku ci nekk lu toll nan ngay togg. Nen yi moom yàqul fried rice, mais comme dama ko togg démb, ni ma ko toggee leerul ci kii bi, sinap bi, gars yi woowaat ma noo defaree kii yi, moo tax ma ne xaaral ma toggal leen ci tuuti, dugal ko tey ci YouTube bi pour ngeen gis. Yomb na, nii rek ngay def. Après juste xorom ngay soxla ak poobar, lii rek nga ciy def. Nen yi pare na, nen yi pare na, amul leneen loo ciy def. Bu soddee rek, seddee juste nga gën koo tojaat. Waaw, ndax dafa tàng nii te bu ma ko lii laa koy tojee, mais noise bi laay bañ ci kii bi, ci film bi. Lii pare na. Beurre, waaw, su ma ci defee beurre, dama ciy def sama shrimp. Cin li beurre laa ci def ak shrimp. Comme ñànkatang bi moom, boo koy togg doo ci def dëwlin, doo ko def dara, danga koy def rek ñànkatang bu normal. Léegi sama crevette laay njëkk a def. Waaw, sotti ko tuuti. Sama shrimp bi ma defoon, gis nga, sànni naa ci tuuti laaj ak xorom. Loolu dong laa ci def, laaj ak xorom ak kaani. Kaani comme ñun dañuy bëgg muy saf tuuti kaani, ma def ci kaani. Léegi su ma paree, damay daal di jël samay rosemary, daal di koy sote fii. Ma koy sote ba sama xetu kii génn. Pour ma defar sama dégg nga, lii ñànkatang la bu ma toggoon, expliqué naa leen ko sànq, mais damay def rek tuuti parce que li may defoon démb dama ko defaroon tuuti rek laay defaraat pour nit ñi gis ko.
Waaw, gis nga sama ceeb bi defar naa ko, yëngal naa ko ba yëpp jaxasoo. Léegi damay jël soble doom, soble bu mauve bi, bii kaani salade couleur yëpp la, jalapeno ma daa ko ciy def. Nga sa ceeb day ñëw couleur bu rafet, macha Allah. Waaw, soo paree lii nen la, lii saucisson la, mais soo amee hot dog loo am mun nga ko daggate def ko ci. Waaw, du lii rek lañ ko mun a defee, mun nga def lii limon la, limon poudre. Boo amul bii tamit am beneen limon poudre bi baax na, nga def ci tuuti, ceeb bi xaw a am caf ko bu xaw a amer tuuti. That's it. Léegi nii nga sa ceeb, sa fried rice ñëw na, macha Allah, indi couleur am. Waaw, léegi nag fried rice moom même xam ngeen ne chinois yi buñ koy defal dañ ciy def soy sauce. Man nag konaar bii laa ciy def. Waaw, beneen boo am fromage loo am mun nga cee def, mais man bii laa ciy def. Moom ngay def sa lii. Macha Allah, gis nga rosemary bi nii ne ci biir di circuler. Xetu laaj baa ngi ñëw, macha Allah. Ceeb bi nag boo koy togg doo ci def mariné, doo ci def dara, laaj xorom, laaju poudre xorom, loolu nga soxla ak sa beurre. Nga sa ceeb wesang mel nu mu war a mel, macha Allah. Korite gi mun ngeen koo boole ak seeni yàpp wala loo leen togg rek. Ceeb bi neex na, surtout nag limon poudre bi ma ci def tuuti ëpp na. Lii persil naturel la, dama ko ciy def. Beneen bi day persil chinois la. Waaw, guwam gën a ñëw, macha Allah. Gis nga, nga am lu bari, ëpp na. Gaa yi xam nga man su ma koy tay dëwlin rek laa ciy def, après kii ko mélanger ko, parce que benn yoon rek man laa ciy def huile d'olive bi. Waaw, daa ci ñëw sotti. Su ma xasee ba sotti nag duma ko teggi fekk parewul. Tasal sa vermicelle mu tàng. Léegi nag nga jël sa ndox, sa ndox daati def xorom. Na se jël sa ndox def xorom, amoon leneen loo ci def. Léegi damay xaar vermicelle bi tàng, ma suy. Dama koy ut vermicelle. Sama vermicelle cóoróor bi jàpp na ko, gis nga ba mu tàng jëpp. Léegi dama def ndoxu xorom, léegi wis. Nga man vermicelle du ma ko teggi nag di ko sibeet ak yooyu, ci taal bi laay defee yépp daal. Waaw, du taqalantoo bi def dara si, gis nga ci taal bi laay tayee, ñetti tay rek mu ñor. Gis nga du tas du def dara. Man duma fi nekk di ko teggi. Wis naa benn yoon ndox, léegi damay xaar segen mu wisaat beneen. Waaw, sama vermicelle mi ngi nii, bi mooy sama deuxième wis ndox. Léegi damay wis sama ndox, bi mooy deuxième fois bi. Man ci lay tayee, duma ko xeppi, ci lay defee vermicelle bi lépp nag. Vermicelle bu may tay bu ne duma ko xeppi. Léegi ma defee nii sama vermicelle, daal di jël sama légumes yi ma leen wonoon sànq def si mu tayaale. Même man vermicelle lu mu mën di toll, même jàkka ji, kër Sëñ Touba gi, suñuy tay vermicelle nii ñun duñu xeppi benn tay, lépp ci inde bi laa koy defaree, du ma ko tayaat. Gis nga wesang te lii léegi naa xaar mu jóg tuuti ñu def suñu bomb. Ëpp na. Konaar chicken bi am naa konaar beef, bu la neex rek nga ciy def, mais konaar chicken man laa ciy def, comme chicken laay togg. Ma def ci konaar chicken, daati dindi suukar. Vermicelle moom day am suukar, kuddu suukar. Léegi lii laaj la, daf koy jox goût bu neex. Waaw, mi ngi nii, ku mu neex bu la neexee bu ko ci def, mais man dama koy def parce que vermicelle bi dama ko def, dama koy def chaque jour, dafay neexal sama goût vermicelle. Bañ naa ko ba fii kër sëñ bi rek, gars yi dañ naan non coro vermicelle am rek benn vermicelle la. Waaw, mais nag ku mu neex bu ko ci def. Paquet laa tay nii mu def nii, gis nga mu ne wesang nii amul donju, doo ci donjande, danga koy bàyyi ci taal bi di ko fa wisee.
Soo ko seppee di ko sibet, moom mooy tax léeg-léeg nga tay ba pare yi am donju nga nekk fay tas. Soo ko defee nag ci taal bi du am donju. Gis nga ni ma ko yekkee nii, noonu lay mel. Waaw, mi ngi nii, moom laay bombee sama lii beurre, laaj, konaar bif ak suukar kese laa ci def. Waaw, lii sama persil chinois la, dama si sànni tuuti persil naturel, ma sànni ci. Waaw, man moom dama bëgg ay persil yooyu, gis nga.
Te lii aussi tamit option la, ku mu neex nga def ko, ku la neex aussi tamit Mën nga ko bañ a def, mën nga tey noonu rek def sa beurre, sa suukar ak sa tuuti konaar.
bu ko def. Bu la neexee, Mais lii danga koy, boo ko xeeñee nii, wallaay fi nga koy defaree da ngay gis xetu laaj bi day ñëw.
Nga lekk ko noonu rek.
Ak beurre bi dafa neex. Xale yi sama waa kër ñoom bëgguñu sauce, nii lañ koy lekkee, duñ ci def sauce, duñ ci def dara. Waaw, même bu dee vermicelle naturel bi tamit nii nga koy kiiyee. Vermicelle bi léegi dafay ñëwee couleur. Bu njëkk ba dama daan jël tey yépp weex ba pare daal di jël food color, def verte, def rouge, def jaune pour ma am couleur yi. Léegi nag vermicelle Waaw, rafetal sa table.
rafetal sa table.
Léegi nag bii laa am, gis nga, macha Allah. Vermicelle boo koy tay, waaw, boo koy tay, bu ko teeb bi di ko sibet sibet vermicelle day tax mu am ay donju. Da ngay jël rek di wis sa ndox. Man vermicelle nu mu toll rek, même bu restaurant bi nii laa koy, du ma ko teggi, damay jël rek di tay noonu di wisee ndox ci inde bi, du am donju, du am dara, macha Allah. Soo bëggee defar sa carotte mu am ay design, nii ngay def carotte bi. Yii dama ko dagg ba pare pour won leen ni ñu koy daggee. Da ngay jël carotte bi, xoola, salaay sa paaka mu jub. Soo salaay say beneen deuxième slice bi nga taf ko. Nga
Sama soppi bopp ak soxna Fatou Kiné Deme, ñoom ñëpp maa ngi leen di ndokkeel. Waaye di beral cant bu baax it sama xaritu bopp koo xam ne kenn la ci man, Serigne Khadim Kébé, moom Yàlla boole ñu bokk ëttub Serigne Touba, bokk itam.
Soo yëkkatee rek, gis nga Slice bi génn.
Muy Seexul Khadim.
Su génnee léegi mooy tax carotte bi, xoola. Ñam moom lu mu rafet rafet, danga ko war a présentable, dafa war a présentable, maanaam rafet, ndax ki koy lekk day am envie lekk ko, ndax ñam bi dafa présentable, dafa rafet, macha Allah. Parce que boo defee ba pare, dagg say concombre ak say carotte ak yooyu noonu, nga defar sa plat ba mu rafet, nga xam ne boo koy teg sa table, macha Allah, ñam bi ku ko bëggul sax su ko gisee rek da koy bëgg. Nga yi mooy carotte yi ma doon vee léegi, nga jël ko rek sànni say carotte, def sa xeetu décoration bu baax, macha Allah.
Itam ne 27 la woon ci weeru koor ci atum 1883 ci Mbàkke Kajoor. 27 ci weeru koor ci atum waaw 1883 entre 1882. Xam nga bu fekkee moom atum wolof mi, maanaam hijri bi day wér, day dëgër. Parce que 1307 la fi jóg.
Macha Allah. Nga wut sa tuuti persil daal di ciy sànni,
1302 ci la sëriñ bi watu yoonu murid. 1302 boobu nag la
mu def sa décoration bu rafet. Soo paree nag, tamaate dong laa ciy def, macha Allah. Sama tomate ëpp na, madame Seck rek.
Moo tax renfort gi tey ñu ngi ko jëlee ci sunu mbokku taalibe yi ca Touba TV. Bu ca kanamee ci studio boobu nga nekkee, sëñ Am Diop dinañu fekk si. Waaw, fi ñu jëm jar na renfort. Li ma ne barki démb tey ñoo toll leen ci defaat 15 émissions ak Gana Messere, ñu ne ma déet, yow da ngaa ëppal, waaye tey sëñ
Madame Seck pare na, pare na ndogo ma ngi nii, ganaaram yi mu doon defaree ngi nii, vermicelle ma ngi nii, fried rice ma ngi nii, ëpp na, soosu sobleem ak soosu tépp téppam. Waaw, man daal di defar tuuti tufe yàpp nag, yàpp bu ñu bërëng rek pour ku bëgg a lekk ko ak rice bi. Samay saucisson ñoom bul ma ba ma xëti. Tey nii laa taajee samay ndogu. Loolu après na tey sama fans club yépp laa ko may, ñépp kuy xool madame Seck, dëkk yépp maa ngi koy may ñépp kuy bëgg madame Seck rek di ko def thumbs up ca kaw, loxo bi ci kaw. Tey ñoom la ko may. Waaw, seen yépp a ngi nii tege, seen yépp, macha Allah. Ndogu ak jàmm, macha Allah.